Ni am na te itamit mu am ay mustarshid, am ay mustarshida. Ma bëgg a wax ci turu toutes les mustarshida, parce que am na loo xam ne su fekkente ni yaa ngi taxaw di ko wax, moom su amee xam na, su amul xam na. Te itamit dafa am benn bis may wax ak benn kilifa, mu ni ma: "Yow Moustapha dafay sa mag, mais danga ko fan." Xëy na fan sax la ko mën a tudde. Ba tey nangu naa, parce que am na langage yoo xam ni jamono mooy dem ba nu tudde ko noonu. Wante ma ni ko xëy na yow noonu nga ko dégge, mais ku nekk ak kala jag yu ruur. Ñun am na ñoo nga xam ne ëpp nañu, dañuy seet ñi nga xam ne ñoom lañu tollool. Te itamit xëy na ndem yéen a mën a wax gën ñun ñi nga xam ni depuis sunu naissance ak ñoom mo ak moom mii, ndaxte dara taxul may wax, moom xam na, sant taxul may wax, moom xam na. Kon nag am na loo nga xam ni moo bu ko nit ñi gëmul, ñun gëm nañu ko. Su ko nit ñi comprendreul, ñun comprendre nañu ko. Su ko nit ñi déggalul, ñun déggal nañu. Kon nag maa ngi lay ñaan si bu la dara naqareeti, parce que am na ñoo xam ni ku nu gëm wala ñu déggal la, ku la waxati rek dafa fekk amul xam-xam. Loolu mooy li nga xam ni moom laa waxoon, mu gudd mu gàtt, bala ma joxe trophée bi comme ça ma wax ko, ndaxte am na loo xam ne ku ko waxul rek doo gor. Te tamit ci wàllu woowu, kuy def loo bëgg a wax rek sa xol fees nga jooy ko, kon danañ jooy ba mu doon géej mu yóbbaale na. Wante nag moom mi ngi nii, duma bàyyi ma fen, daf daan def fu ma taxaw ak moom jooy. Wante léegi ñiisal naa de, sama xol dafa wow. Léegi bu may xol, bu may jooy, jooyu xol laay jooy. Kon nag si bu la dara naqare.